Ñett la ñu woon gannaaw bi taax mi daanoo, taaxum juróomi étage ca Ngor. Kenn ki moom jotoon nañ koo génnee ci bëccëg, waaye ñaar ñi ci des moom, bi ñuy góorgóorlu ci secours yi ba yem ci ñoom itam, ay néew rek la ñu mujj génne ca décombre ya foofee nga xamante ne ni nag fa la taax ma daanoo. Loolu nag am gannaaw ba nga xamante ne ni nag taaxum juróomi étage moomu dafa am nag pàkk bu mu dendaloon. Ñooñu nag ñoo wàqi ba wàqi lu ëpp nag, mu daal di wëngee ñu ci kawam. Loolu tax nag supermarché ba nga xam ni moo nekkoon ca suuf foofee ci rez-de-chaussée bi, Maram Diallo, responsable magasin boobee nag la ñuy déglu ci ay CDM, ñu teewlu ko.
Sentiment de tristesse ak choc aussi, comme on le dit en bon sénégalais. Dañu ñëw fekk situation bu mel nii. Sama personnel laa ñëw assister en tant que DRH de Casino et de Super U. On nous a appelé très tôt le matin avec des difficultés au niveau du magasin parce que mënoon woon ubbi porte bi avec le directeur. Quelques minutes après avoir appelé le technicien, muy woo technicien bi si bi di ñëw, c'est le bâtiment bi affaissé wu. Heureusement pour nous, sant Yàlla, comme ni ñu wax, sant Yàlla, alhamdulilah, kenn nekk fi woon, personnel bi jotuñu dugg. Heureusement pour nous aussi, parce que on ne sait pas ce qui se passe, parce que au moins ñoo ngi hésité ba léegi amul ay nit yu nekkoon ci biir, c'est dans les logements et tout. Mais sant Yàlla, ñun suñu personnel kenn jotul woon dugg. Waaw, choc nag lanu am bu metti te manque à gagner bu énorme la, parce que magasin bi kenn gisatu ko sax, mi ngi noonu daal. Mais sant Yàlla, sant Yàlla, waaw.
Ñu wax ci lu jëm ci projet de loi yi nga xam ne nag moom lañ doon jàllale, di résolution mise en accusation, doon jiiñ ay ministre yu bokkoon ci nguurug Macky Sall ni nag am na nu ñu yore alal réew mi joo xamante ne nii setul. Muy ci Covid bi, Ismaïla Madior Fall moom li tax mu ràññi ko ci mooy moom rapport jàpp ko. Ministre bi moo ko porté plainte ndax dafa jàpp ni nag tribunalu Guédiawaye bañ doon tabax suuf sa am na ci loo xam ni tey na am xel, rawatina bi nga xamee ni nag tudd nañu ci ñoo xamante ne nii nee nañu joxoon nañ ko xaalis donte delloo na ko. Ñi nga xam ne nag jiiñ nañ leen ba fi mu ne nii mënees nañ leen a woolu ca Haute Cour de justice. Aïssata Tall Sall, présidente groupe parlementaire Takku Wallu, nee nañu respecté wuñu présomption d'innocence. Ñu teewlu ci ndongo ka ci Assemblée nationale tey jii xew-xew ba.
Assemblée nationale daal dee wote mise en accusation yi lée ci majorité bu yaatu. Mansour Faye, Moustapha Diop, Ndeye Saly Diop Dieng, Aïssatou Sophie Gladima Siby, ñoom ñi nag war a layoo ji ca Haute Cour de justice. Yi le ministre yu Macky Sall, Cour des comptes daal leen joxar bi baaraam ci rapport bi aju ci yorunu kopparu mbas mi. Ministre Ismaïla Madior Fall moom dossier am ci wàllu guerre la daal dee aju. Abbas Fall di ministre du Travail et des Relations avec les institutions ni nag occasion la ngir ñoom ministre yi nag ñu joxar bi baaraam, ñu daal dee dem teggi tuuma, setal seen bopp.
Occasion la parce que nit ki buñ la jiiñee, pour man yow sax yaa war a jiitu ne nañ ma setal, bu fekkee gëm nga ni liñ la jiiñ def loo ko.
Kii di présidente bu groupe parlementaire Takku Wàllu Sénégal ni li ñuy woowee présomption d'innocence, ñii nga xamante ni ñoom la ñu joxar bi baaraam daanaka dañu ko daal dee salfaañe. Aïssata Tall Sall gis ni kat accusation yi nga xamante ni moom la ñu teg seen ndodd daanaka jaru nag kenn di dóor sa doom.
Les déclarations de gage, aussi fortes soient-elles, ne peuvent pas être qualifiées de présomption. Et nous ne pouvons pas, sur la base de simples déclarations, dire qu'il y a des présomptions. Si nous le faisons, alors nous allons violer le principe de la présomption d'innocence.
Haute Cour de justice doon attekaay boo xamante ni buñ la daanee ba noppi mënoo dem nag ñaani d'appel. Loolee waral ba kii di député Tafsir Thioye di sàkku nag ci collègue am yi nga xamante ni ñoo fay siéger ngir ñu fexe ba ànd ak objectivité te lépp loo xamante ne nii ñu ngi ko fay jël nekk dogal ñu xool ci seen aqulaay taala.
Yéen a ngi dem ci Haute Cour de justice bi, mais na ngeen fa taxee objectivité, bu leen fa parparloo, na ngeen wàññi passion, parce que passion baaxul, pour que bu ngeen demee foofu ngeen mën a juger seen aqulaay taala. Et jàpp naa ni dégg nañu discours bi, parce que am na ku ci bokk wax na ma ni ma sa discours dégg nañ ko, am na fu mu àgg ci ñun, te incha Allah dinañ ci bàyyi xel. Politique yi dañ yàgg wax ni justice amul indépendance, yàgg critiquer ay juge. Tey nag jox nañ ñu occasion ñu wane ni ñooñu ñun duñu ñoom, te ñoom duñu ñun, ñun ñoo leen gën peut-être.
Ci bi ñuy wote nag yile mise en accusation, ministre de la Justice Ousmane Diagne teewewu ko woon, waaye ñii di juróomi ministre yi nga xamante ni ñoo bokkoon ci nguuruk Macky Sall dañu leen ciy joxar bi baaraam, ñu leen di toppee ci lu aju ci wàlluk association de malfaiteurs, concussion, faux et usage de faux, escroquerie portant sur des deniers publics, blanchiment de capitaux, tentative de corruption, prise illégale d'intérêt ak yeneen ci ay charges yoo xamante ne nii moom la ñu teg seen ndodd.
Ministre de la Justice nag tey xëyul woon foofee ca Assemblée nationale. Ministre du Travail, des Relations avec les institutions moom moo teewoon. Nee na nag def li ngay def mu doon loo xamante ne nii lu ñëpp ñaawlu lay doon, alali mbooloo mi nga jël ko def ci sa jiba ba noppi nag dem sa gannaaw bandang jeex na ci Sénégal. Abbas Fall.
Xool ni ñu liggéeyee tey ak jotaay bi ni mu mel, sa xel dina dal ne Assemblée nationale soppeeku na. Li fi daan nekk fii ci gendarme, parce que bis bu ne xalaatoon na ne coow dina am Assemblée nationale, parce que dafa am majorité bu fi nekkoon boo xam ni xëy na loolu la xamoon, loolu la tàmmoon. Ñun nag bi ñu ñëwee dañ ne dañu soppi tuuti doxalin bi ci Assemblée nationale, xool lii yoon ñu def ko. Mise en accusation yi ñu voté ko. Di ñaan rek ñi nga xam ne tey jii nii jébbal nañ leen haute cour de justice, du ne rek dañ ko def parce que dañoo yaakaar ne xëy na dañoo yàkkamti ñu téye leen. Non, dañ ko def pour que justice ci boppam leeral, ñoom aussi ñu dem wuyu ji. Lu ci mënti am justice lay doon, du ñun du keneen.
Syndicat bi ëmb liggéeykatu aéroport du Sénégal, ñoom wax ni nag seen tolluwaay fi mu ne nii metti na lool. Li ko waral mooy dafa am ay avantages yu bëri yoo xamante ne nii dañ ko amoon ba noppi nag directeur bu bees bi di Bamba Dièye daal di koy wekki. Loolu nag ngaañ dong la mën a jur ci ñoom, te nee nañu li ñuy dàq-dàq nag terewul ñuy jël ñeneen ñu bees di leen remplacer ak ñu ñuy dàq, te loolu nag ñoom gënalu leen. Secrétaire général bu syndicat bi Djibril Sakho lañ ciy déglu Ndeye Mati Dieng.
Ñun mënuñu accepter boobu ba léegi li ñuy ñàkk ci ay accueil yëpp ñu ngi koy ñàkk, mais dañuy wax ne fii na fi lépp yem, li ñu jëlaloon lépp nañ ñu ko delloo si waat. Loolu benn la. Beneen bi, plan social bi ñu ne constaté nañ ñun ñëpp ni am na ñoo xam ni directeur bi recruté na leen, ñu leen di dalal jàmm, di leen wax bu fi seen wërsëg nekkee na leen jik, aussi bien aussi ak ñi nga xam ni ay stagiaire lañu. Waaye nag nangu loolu taxul ñu nanguwaale ñu dàq ay nit. Jafe-jafe yi bare na, bare na yi nga xam ni ay mbir la yoo xam ni dañ ko daan jox liggéeykat bi mu di ko dimbali ko. Boo demee ci yeneen entreprise yi, demal LONASE, baa nga dem ANACIM gi, wala nga dem ASECNA wala faneen, am na loo xam ni kër gi moo koy jël di ko motiver liggéeykat bi, mu di ko dimbali ko. Te loolu ñi nga xam ni ce sont les bas salaires lay gën a jàppale, parce que ñoom itam dañu yor njaboot, yor kër, yori waajur, yori charge. Loolu yëpp ñu dindi ko. Ba ci am na ci lu nu daan joxe loo xam ni njëgu tissu la ñu daan ko joxe ci tabaski bi, kenn gisu ko. Te loolu daan dimbali borom kër yi muy jëm ci seen soxna wala seeni doom, parce que fii la ñuy liggéeyee, dañ ko war a am comme ñeneen ñi nuñ koy amee. Ñu dindi ko sans aucune forme d'explication. Donc tey AIBD au rabais la ñu gis. Te Bamba Dièye ñun dañu am yaakaar ci moom, suñu yaakaar nag yaakaar googul de, waaye ñu ngi koy wax ne fi ñu ko doon séentoo gisaguñu ko foofu ba nëgëni. Lim nga xam ni dem na waxtaane ko liggéeykat yépp ni leen su ma yokkul du ma wàññi, ñun ay wàññi rek la ñu gis, gisuñu benn yokk. Ñu ngi koy wax ne ko xam nañ ko ci gor la, te wolof njaay dafa ni gor ca wax. Waa retraité yi li ci am dafa jéggi dayo, parce que tey fi tey rek daf ci am ñu dem IPRES ñu leen versé luñ leen dara ci ay mag yu liggéey ba retraité, lu doy waar.
Am na ñu dem itam compagnie CSS di caisse de sécurité sociale, ñu ne leen versé nanguwuñ leen a fay. Ñooñu nag ay liggéeykatu Dakar Dem Dikk lañu. Looloo tax nag ña bokk ca kuréel ga yëpp fabu ni lim leen ameel daf leen koo war a jox, na leen fay seeni prestation familiale. Ku ci sa soxna amati doom wala yow ci sa bopp nga am doom. Taxoon ñu woote conférence de presse ca Thiaroye-sur-Mer di xam leen nag caisse de sécurité sociale gëj na leen fay lu ëpp attaque 3 weer fi mu ne nii. Salamata Ousmane Diallo.
Tey ñu am benn problème boo xam ne dañ koo am, amal ko ci benn société bu tudd la caisse de sécurité sociale, nga xam ne daf ñoo mujjee sax takk buum ci baat.
Ay pancarte lañu daal di yor, takk ay morso yu xonk. Liggéeykat yu nekk ci société Dakar Dem Dikk di yëkkati seen ay kaddu di sàkku ci caisse sécurité sociale daal leen fay lam leen ameel. Abdou Ngom, délégué personnel, moo yor seen kaddu.
Parce que caisse de sécurité sociale chaque 3 mois ci at bi dafa war a jox agent bi li ñuy wax allocation familiale. Ce qui veut dire que 2024 commencé na ba jeex, travailleur Dakar Dem Dikk jotuñu benn allocation familiale. Ñu jógu 2025 ñu continuer ci loolu. Xaalis boobu dem fan? Fan la xaalis boobu di dem? Te du tey la commencé. Ñu ne nag loolu day dakk, il faut que mu dakk.
Gannaaw nag ba ñu bindee ay bataaxal yu bari jaar fu nekk nag ngir daal di wut saafara boo xam ni sotti wut, ñu fas yéene amal ak dox ñaxtu ci buntu caisse sécurité sociale niki 13 ci weeru mai bi.
Le message du PCA de la caisse de sécurité sociale Elimane Diouf wax ne dinañu fay sunu prestation familiale à partir du 2 mai. On est tey la lan? Tey le 8. On ne va pas s'en arrêter là, parce que li ñuy laaj ñun saraxuñ ko, ñoo ko moom. Et là aussi j'interpelle le préfet de Dakar, xamal ko ne dañoo bëgg a def benn marche pacifique le 13 mai incha allah.
Ci seen jafe-jafe yi nag ñu ngi ci daal di woo njiitu réew mi.
Monsieur Bassirou Diomaye Diakhar Faye, directement on vous interpelle. La caisse de sécurité sociale bi nga xam ne ñi ngi def lu leen neex les travailleurs ci yoon bi nga xam ne da nga koy jàpp muy jub jubal jubanti, ñu lay laaj nga dem foofu noonu parce que y a beaucoup de problèmes là-bas.
Kuréel bi ëmb liggéeykat Dakar Dem Dikk bénéficiaire des allocations familiales mer ba futt la ñu daal def jëmale ko ci caisse de sécurité sociale.
La ñuy sàkku nag mooy ñu daal leen fay ca na mu gën a gaawee seen allocation familiale yooyee. Salamatu Ousmane Diallo, Thiaroye-sur-Mer, rajo Futurs Médias.
Transport bi ba tey, gannaaw waa AIBD ñiy liggéey ci avion yi ak waa Dem Dikk ñiy liggéey ci bus yi, ñu wax ci ñiy liggéey ci saxaar gi. Thiès, chemin de fer du Sénégal ñi ngi leen doon dégtal démb jafe-jafe yoo xamante ne ni nekk na ci ba député yi jóg ngir saafara mën cee am. Saafara soosu nag la ñu wax ni bàyyeeguñu nag ngir mu mën a sotti ba saxaar gi nag di dawaat ni mu waree. Loolee tax nag ñuy sàkku ci kilifa yi nga xamante ne ni nag ñoom ñoo ŋànk mbir mi, ñu fexe ba wut ci pexe. Lu ko mooy chemin de fer du Sénégal di CFS dana dee. Cheikh Anta Diop.
Délégation député yi bokk ci commission aménagement du territoire, infrastructure ak transport dikkoon fii ci chemin de fer bu Thiès, daanaka dugg nañ atelier yu nekk, gis bopp saxaar yi, wagon yi, atelier yi. Nee nañ bi ñu duggee ak li ñu gis am na lu leen metti ci nii chemin de fer nërmeelu.
Fi nga xam ne fii la ñuy defee la maintenance, fi nga xam ne moom la ñuy defee la construction, ñu wax ne liñ fi gis dafa xaw a daw yaram. Dañ fi gis un potentiel énorme énorme boo xam ne ñi ngi koy bàyyi muy dee noonu à petit feu. Ñu ne bëgg nañ sax autorités yi ñuy ñëw xool li gis li ñu gis tey.
Kii di Oumar Sy jiite commission aménagement du territoire, infrastructure ak transport di sàkku ci nguur gu yees gi ñu def seen kéemtalaay kattan ba saxaar gi teguwaat ci raay bi.
Mais nguur gi nga xam ne moo fi nekk tey nag dafa war a jël la situation à bras le corps.
Directeur général bu chemin de fer du Sénégal di Ibrahima Ba gis ne ñoom bi ñu dikkee ba léegi teg nañu ay pexe te yaakaar ne yàggatul saxaar gi dina dawaat.
Donc potentiel bi mi ngi fi, li muy xaar rek mooy ay moyens pour li nga xam ne jotoon nañ ko def ci liggéey ci infrastructure yi ñu mottali ko pour vraiment mën a commencer def exploitation. On a dañoo tànn quand même ci yenn ci jafe-jafe yi ñu am, ñu jël ci yi gën a tar, maanaam mooy problème yi ñu am ci patrimoine ferroviaire. Problème patrimoine nag dafay indi ay problème de sécurité, indi ay problème économique pour CFS parce
Di ay jafe-jafe ñu nemmeeku ci chemin de fer bu Sénégal, waaye député yi nee nañ cheminot yi ak nguur gi ñépp war a taxaw ba chemin de fer de du nërmeelu, liggéeykat yépp mën cee gis seen bopp. RFM Thiès, Cheikh Anta Diop.
Commune bu Linguère la ñuy dem wax ci ndaw ña nga xamante ni ñoo toll ci tàggatu ci wàllu tàggatu yaram. Ñu ne nag d'accorduñ ci ab stade boo xamante ne ni stade départemental la ñu war a tabax, ñu koy tabax feneen fu dul ca département ba ci biir boppam. Loolu nag xamale nañ ko ba seen kàddu biir. Ñu ne nag ku def lu ñu mel nag doo def lu leen gënal, ndax lu ñu naroon la ca jamono ba Yankhoba Diattara di nekk ministre des sports. Ñu doon amal tey jii nag am ndaje waxtaan woolu ci taskatu xibaar yi. Baye Assane Diaw moo nu ca teewaloon.
Bi ñu xamlee ni dinañ defar complexe sportif ci biir Daara Jolof ak léegi, waa Linguère nee nañ seen xel tàmbali naa teey ci stade départemental bi ñu leen diggoon, ndax jàpp nañ ni dañ ko bëgg a toxal Daara Jolof. Amath Mballo tey tàggatkat ci wàllu football ci Linguère.
Ñun waa Linguère dañoo digg benn stade boo xamante ni multifonctionnel. Jamono jooju nag Yankhoba Diattara moo nekkoon ministre des sports, yónni fi ay ndaw bañ ne stade boobu ci chef lieu départemental bi lay amee. Ñu xëy di xaar di xaar, ñu dem ba benn instant ñu dégg ne stade ba kat finalement ñoo ngi koy bëgg a toxal.
Daldi nañuy artu kilifa yi ñu yaakaar ni ñoo nekk ci gannaaw li ñu mel, donte ni jaarum ci seen tur.
Stade bi moo jiitu stade yëpp. Kon tey fépp fu ñu def stade bu moderne, Linguère wala njëkkee, waruñu kaa yóbbu feneen. Léegi nag ñu ngi wax politiciens yi, wax communauté linguèroise, wax tout le département ne Linguère dañ ko diggoon ab stade. Stade bi ñoo ngi ko bëgg a yóbbu feneen fi nga xamante ni wax dëgg Yàlla waru faa dem. Kon nag li Linguère moom nañ ko bàyyee Linguère, li Daara moom nañ ko bàyyee Daara, li Sagata moom nañ ko bàyyee Sagata, li Thiel moom nañ ko bàyyee Thiel. Loolu mooy développement.
Ñoom nag jàpp na ni loolu duñu ko seetaan benn yoon, ndax Linguère moom lañ ko diggoon ba noppi.
Ñun nag lu ñuy alerté mooy stade boobu suñ ko toxalee, su boobaa nag wax dëgg Yàlla danañ gis waa Linguère, ndax dañ ñu koo digoon bañ yónnee ndaw ne stade boobu Linguère fii lañ koy defee, chef lieu départemental fi nga xamante ne foofu lay préfet di yeewoo, service yi dafa yeewoo, foofu lañ koy defee. Ñun mënuñoo xëy rek dégg ci wàllu politique ñu ne stade ba dañ kaa bëgg a toxal Daara. Amagul nag communiqué officiel, mais dañuy alerté xam ne stade boobu su ma ko toxalee danañ dégg waa Linguère.
Askan wi nag fii ci Linguère, loo si mënti dégg mooy seen xel dala tut bi ñu déggee ñuy wax mbiru tabax benn complexe sportif ci Daara Jolof. Baye Assane Diaw, Linguère, rajo Futurs Médias.
Pour man, RFM mooy rajo bi gën a jege askan wi.
RFM, rajo bi jaamu seen soxla.
Pape bu bees buy jiite catholique yi àdduna bi yëpp, Robert Francis Prévost, mooy 200.
Ak 67eelu pape bi àdduna tàmbaleek léegi ñu ci fal ay pape. Moom mu nga juddoo Amérique, guleet pape bu juddoo Amérique, ndax Chicago la gane àdduna. Fi mu ne nii nag mi ngi ci 70 at yu manqué benn. Moom nag tey jii moom la pape yi booloo fal. Ñu gën leen a miinaleek moom ak Amadou Sabar Ba.
Habemus Papam Leonem XIV.
Bi mu njëkkee génn taxaw ci balcon de la basilique Saint-Pierre, Robert Francis Prévost kàddu yi la njëkk a yëkkati ci mbooloo mu takk mi nga xam ne ñëwoon nañ fa: "Yàlla na jàmm yàgg ci yéen", teg ci delloo njukkal ndem si Yàlla Pape François. Moom doomu Amérique bi mooy 267e pape. Mu ne nag la mu bëgg mooy église missionnaire, teg ci yaatu, mu wéer ko ci waxtaan ak jàmm. Mi ngi juddu le 14 février 1955 ca Chicago ca Amérique. Turu reñam bi Léon XIV, mooy pape bu njëkk bàyyee ko ca États-Unis. Moom nag li ëpp ci carrière am ma ngi ko defee fële ca Pérou, daanaka 1985 ba 1998, balaa moo am yeneen responsabilité ca Maison Mère ca Rome ci diggante 2001 jàpp 2013. At yi di dem, moom Robert François Prévost di wéyal ay mission wam. 2023 ci lañ ko tabbee préfet dicastère ngir mu nekk évêque. Ci def boobu la tabb nag dem si Yàlla Pape François ci noone muy saytu nomination épiscopale yi ci àdduna bi yépp. Moom Pape Léon XIV nag dégg na làkk yu bari, bokk na ca anglais bi mu nàmp, espagnol, français ak italien. Moom nag xam nañ ko ci engagement ci ñi nga xam ne ñoo ndóol ak ñii di migrants yi, waaye tamit am na ay position yoo xam ne daf koo mës a gëm, rawatina ci ñi nga xam ne ñooy soxna yi. Élection bi nag day lu rëy ci église catholique bi, muy wane ubbeeku gu yaatu goo xam ne dina mën a uuf ñëpp.
Yaram Youssouf Bodian. Youssouf, maa ngi lay nuyu.
Di la fay, Makumba. Ci seconde yu mujj yi ci la Sénégal kon am bii bi tax mu am ndam li. Ñu dem fekk foofu la ca île Seychelles, Soda Thiam.
Sénégal waneti boppam ci Coupe du monde gile, daal di daan équipe vice championne du monde di Italie, gannaaw ba ñu defee 3-3 ci fin temps réglementaire bi. Ci cëppaandawu prolongation yi ci la Mamour Diagne daal di lakkaat caaxu waa Italie. Moom moomee sax nañu daal di tabb homme du match ak doublé bi nga xamante ni def na ko gannaaw bi mu ubbee score bi, jeexalaat itam ak but.
D'abord dañuy sant Yàlla di wax alhamdulilah rabbi alamin. Xamoon nañ ne match bi aussi du yomb. Italie joué nañu ak moom match amical, ñu gagné ko. Match bi tamit day nekk match boo xamante ne match retour lay doon, match revanche, du nekk loo xamante ni day yomb. Mais ñun aussi am nañ ak dal ak match boo xamante ni donc jëm nañu aussi jànganteloo ak ñoom pour def le tout pour gagner match bi, te def nañ ko incha Allah rabbi, alhamdulilah rabbi alamin.
Naataangoom di deuxième gardien bu Sénégal bi, moom it waneti boppam ne moom moo tax ba Sénégal daal di dabaat Italie. Moom Ousseynou Faye di ci ànd ak mbégte.
Ah, ça va, alhamdulilah de, Yàlla baax na quoi. Dañuy sant Yàlla bu baax a baax parce que gérer match bu métti nag, gérer match bu métti, mais Yàlla dogal na ñoo gagné. Bi lépp si confiance coach bi ak Alsine, parce que ñoom ñu ne Ousseynou, yow match yi normalement yow chaque match war nga am benn. Ma ne ma am, ma ne ko amul problème incha Allah. Mu ne ma tey coach tey dama mën a Ousseynou, tey match bi yaa koy gagné. Ma ne ko amul problème coach, tey dinaa gagné ndax yow, parce que après la 40e journée jabaram. Ma ne ko coach, tey man maa lay gagné match bi. Alors tey Yàlla dogal nañ bañ gagné ko incha Allah. Ñu nii Sénégalais yëpp ñu doon ñaanal que seen match bi métti, mais gis nañ seen ñaan moo tax tey ñu wane jom, fulla ak fayda. Incha Allah Yàlla dogal ñu gagné match bi quoi.
Supporter sénégalais yi, waaye itam yeneen dëkk yi nga xamante ni ñu ngi doon supporter Sénégal te teewoon ci Paradise Arena, yokkoon na fit itam équipe bu Sénégal bi. Naka noonu itam doxuk nemmeeku gi nga xamante ni njiital réew bu Seychelles amaloon na ko ci hôtelu gaynde yi. Mu ne woon Soda Thiam fii ci Maye Seychelles ngir Radio Futurs Médias.
Soo kon Sénégal di jongante ñaareelu demi-finale Coupe du monde ginnaaw 2021. Jamono jooju kon Ngalla Sylla moo nekkoon seen entraîneur, ñëwaat toogaat ci banc bi, yóbbuwaat Sénégal ci demi-finale. Programme bi nii la tëddee: samedi lay doon bu 14h jotee Sénégal Biélorussie, Brésil Portugal bu 15h30 jotee, Makumba.
Ñu wéy ak Sénégal ba léegi ci wàllu football bi yoon footballu terrain, CAN U20 yi mu jàll itam quart de finale.
Gaynde yi kon tey dañoo daan RDC 2-0. Ñaari penalty yi lañ dugal, Cheikh Ahmed Tidiane Thiam ak Ibrahima Dian di Pauleta di jouer kon fële ca AS Pikine, ñoom ñoo dugal biu Sénégal yi. Mu doon match bu jafe ci Sénégal kon ci compétition boo xamante ni ndorte bi tamit jafe na, waaye dinañu wéyal seen yoon ngir kon léegi ñu mën.
Mën a xool nan la ñuy def ba titre bi nga xamante ni ñoo ko yor, ñu mën ci mën a ñibbisi ak coupe bi. Ñu déglu entraîneur bi di Serigne Saliou Dia.
Dañuy sant Yàlla, féliciter encore les joueurs. Je pense émotionnellement c'était très compliqué parce que nga ñëw fii ak statut favori, après là tu te retrouves ak ay calculs pour jàll. Donc c'était important encore une fois que match bi ñu jël ko comme on devait le faire. Donc on en avait pris une finale parce que defe naa xale yi ne lañ ne li naan cabri mort n'a pas peur du couteau. Donc on était dos au mur, il nous fallait réagir. Donc defe naa tey boo xoolee loolu leen ci match yi, même si on marque par penalty, mais ce qui était important, c'est que ñu mettre du rythme, de l'intensité dans le jeu. Defe naa loolu la ñu am et c'est vrai, loolu moo poussé adversaire à des fautes parce que équipe boo xam ne la génne bal dafa jafe ci ñoom. Moo tax c'était important ñun ñu jël leen ci kaw. Loolu lañ préparé. Et puis équipe boo xam ne joué nañ ko deux fois, donc xam nañ ko bu baax. Am nañ joueurs yoo xam ne vraiment boo leen pressé mën nañ la jox bal bi. Loolu lañ def. C'était aussi surtout pour mettre beaucoup d'intensité dans le jeu parce que comme ñoom li ñu koy waxee, entre guillemets, peut-être ñoo gën a xaw a mag xale yi. Donc c'est important booy dajee ak ñoom nga def rythme, def intensité ci jeu bi, comme ça pousser leen à la fatigue. Dañuy jaajëfal xale yi encore une fois, mais encore di xam ni fi ñu jógee dafa sori woon. Donc là y a pas d'euphorie, y a rien. Là on se concentre un peu sur la suite et c'est important que ñu defaat pied sur terre, xam ni voilà, y a encore beaucoup de chemin là.
Serigne Saliou Dia kon entraîneur équipe nationale U20 bu Sénégal. Quart de finale bi lundi lay doon 12h. Sénégal mooy dajeek Nigéria, nekk deuxième ci groupe B bi. Huitième de finale coupe de la Ligue Carabao Sénégal, maanaam junior yi ñoo koy jongante. Tey lañ ko doon wéyal. RS Yoff moo daan US Gorée 2-1. Ñii di waa Jamono Fatick ak Lusitana 1-1 lañ def. Guédiawaye Football Club ak Dakar Sacré-Cœur 0-0. Linguère AS Pikine 1-1, 0-0 diggante AS Douane ak Génération Foot. Ñu déglu ak kii tàggat kon académicien yi, Moustapha Seck, ñëwaat ci match boobu kon di match aller jëm ci coupe de la Ligue boobu lee ci micro Moustapha Fall.
Tey ñëwuñu woon pour ut match nul, dañu bëggoon ñëw pour gagner, pour match retour bi gën a oyof, gën a yomb ci ñun. Mais boo xoolee xaw nañoo am ay quelques difficultés, surtout ci dernier geste bi. Donc mais comme ni ma ko waxee rek, ay xale lañ yore, dañuy continuer liggéey bi, mais dinañu préparer wu gën a liggéey devant parce que occasion ñu am suñ ko dugaloon tey quand même danañu gën a yombal mbir bi. Mais on va recevoir le match retour à domicile. Je pense que on pourra tout faire pour acheminer le travail.
Ginnaaw match nul boobu le, entraîneur Douane junior yi di Assane Gueye moom it yëkkati na kaddu, ñu déglu ko jàngatam ci match boobu le.
Yombul woon parce que équipe bi nekkoon suñu kanam vraiment équipe bu baax, équipe boobu dafa soudé wu. Ñoom depuis des années ñu ngi nekk. Donc dañuy waxoon xale yi ñu bañ a yàqamti. Moo taxoon tey dañ tegoon un 4-4-2, ñu bañoon ñu indi benn danse si digg bi parce que ñoom en général foofu la ñuy génne bal yi. Beneen bi mooy aussi dañuy am di jouer long derrière la défense. Moo tax ñu waxoon suñu gardien bi nay veillé bu baax si zone morte bi. Donc Yàlla muy dimbali ba vraiment daal def nañ partage des points. Dañu bëggoon gagné nag, mais nekkoon un match âprement disputé daal.
Assane Gueye kon di tàggat junior yu Douane ci micro Moustapha Fall.
Ñu wéy, Youssouf, ak Europe, Europa League, xam nañ ñuy finalu.
Diggante ñaari équipe yu Angleterre la, Tottenham bu Pape Matar Sarr ak Manchester United bu Camerounais bi di André Onana. Mancunien yi tey dañoo daanaat Athletic Bilbao 4 buts à 1 ginnaaw bu ñu leen daanee 3-0 ci match aller bi. Spurs yi daan kon Norvégien yu Bodo Glimt 2-0. Finalu Europa League boobule diggante Tottenham ak Manchester United nañ ko amal le 21 mai ca Bilbao, foofule ca Espagne. Europa League, Nicolas Jackson moom it ak Chelsea dem na ñu ci final bi. Ki ñu ciy dajal kon diggante Fiorentina ak ñi di Betis Séville bu Youssouf Sabaly, moom sax nekkoon titulaire ba ñu remplacé ko. Jamono yi ñu ci prolongation yi, 2-2 lañ def. Kon ku ci gagné mooy dajek Chelsea bu Nicolas Jackson. Ñoom ñoo gagné waat tey 1-0 ci wàllum Europa League conférence, Makumba.
Jërëjëf Youssouf. Tour du web bi ñu ànd ci ak Serigne Saliou Seck.
Dal leen ak jàmm. Américain bi di Robert Prévost moo nekk pape bu yees, duppe boppam pape Léon 14. Site d'information yi nekk ci àdduna bi yépp doon nañ ci wax. IGFM moom nataalam bu fees lool la def ci aw xëtam. Site bu Groupe Futurs Médias bi ne Robert Francis Prévost ab américain la, ay atam toll ci 69, moo nekk njëkk pape bu fekk baax ci États-Unis d'Amérique. Vatican daal di fesal bi lépp xibaar. Mu juddoo ca Chicago, nekkoon ko jege lool itam François, dal ami teggin ba noppi itam mën a laamisoo bépp jafe-jafe itam mu mën koo lijjanti ci jàmm. France 24 bi nga xam ne édition spéciale bu yaatu la ko jagleeloon, gannaaw ba gis na mbégte mi internet yi amoon ba sax mu cay liir kenn ko bind ci X ne Donald Trump léegi nekkatul américain bi ëpp doole gannaaw bi nga xamee ni Pape Léon 14 mi ab américain la. IGFM itam mi ngi woon en direct ca Ngor. Site bu Groupe Futurs Médias bi moo ñu xibaar ne ab immeuble moo fa daanu ca wetu station Selba. Ñetti nit ñoo nekkoon ci biir, kenn ka génne nañ ko, ñaar ña ca des Gisaguñu leen. Li daaneel immeuble bi bokk na ci machine bu doon gas ca gannaawam. Gendarmerie ak sapeur pompier nekk ba tey ca barab ya. Pencum ndawi réew ma di Assemblée nationale, juróomi ministre yu Macky Sall lan fay xool seeni mbir ci subaak léegi, mu di Mansour Faye, Aïssatou Sophie Gladima, Ndeye Saly Diop Dieng, Moustapha Diop ak Ismaïla Madior Fall. Ñoom ñi liñ leen di tuumaal ca kanamu Haute Cour de justice la waa penc ma daal di gonto. Presse Afrique itam bind ko ba noppi def ci ab direct. Foofe itam maître Aïssata Tall Sall daal di fay yëkkati baatam ba mu kawe lool ci Dakar Actu, mu fay xamle ni lii nguur gi fi nekk di def dara tegewu ci yoon, te itam nag voté ko ak jaay doole la. Compte Xam la jëfandikoo moom Madiambal Diagne ngir joxe ci ab xibaar ne chroniqueur bu Sen TV bi di Abdou Nguer te mu nekk ca kaso ba dina tàmbali grève xiifal tey jii ci alxames ji. Journaliste bi ne dañ koo teg lu dul yoon ba noppi bàyyi saagakat yi dëgg ñuy taxawaalu ci biti. Tabaski 2025, waa Ziguinchor nee nan lu gàtt-gàtt soxla nan 25,000 xar. Seneweb moo ko bind. Site d'information bi bind itam ab fait divers ne ca Grand Yoff benn tailleur lan fa jiiñ ne moo yegg ci ñaari xale yu jigéen yu am 8 at. Tàggat yaram ngir daaneel ak xibaar yu neex ci gaynde équipe nationale bu Sénégal ci bitu soccer yi ñuy fubale ci bitu soccer njëkk ñiy fubale ci suuf si mondial bi qualifié nan ca demi-finale yi gannaaw ndam leen am ci Italie. CAN U20 bay xew ci Égypte itam, gaynde yi dañoo daan RD Congo 2-0. Lii tax ñu qualifié quart de finale. Fii mbokk yi la ñu yem ak yéen ci seen tour du web, di leen jaajëfal ci seen teewlu.